Mbir mi bu safee Sénégal, du Sénégal rek moo ko yëg, dëkk yëpp ñoo ko yëg. Kon gis naa ni foofu waruñu am problème pour wax askan wi dëgg. Nga may ma rek ma yokk ci tuuti par rapport ak manifestation bi nga xamante ni tamit dañ ko aaye, Mouhamed, te jàpp naa ni loolu aussi warul. Parce que dund gi ci ñëpp la méttee. Donc waruñu gis rek collectif Ñoo Lànk comme dafa am ay politique yu nekk ci seen ginnaaw. Mais jàpp naa ni waroon nañu organiser manifestation bi. Ñu Merci beaucoup, ñu accompagner leen.
Accompagner.
Su ko defee ñu manifester ci jàmm, parce que tamit réewu démocratie tamit, boo amee la naqari da ngay génn wax ko.
D'accord, ñu wax ndey demee ci alerte rouge bile soxal météo jëm ci Sénégal gi yëpp. Mu mel ni kon wax nañu ne ay taw yu ànd ak ngelaw daan ko nemmeeku, mu doon ak alerte bu nga xam ne nappkat yi ne ca Mbuur ñoom dégg nañu ko bu baax, ndax ñu ci bëri ci ñoom tey xëy ñu tàbbi ci waax yi ci géej yooyu leen, ndax ca Keeba la leen mbir ma fekk. Dañu ci ànd ak Alioune Badara Sonko.
Ñoo ngi fii ci quai de pêche bu Mbour. Fii nag mool yi bëri dañoo aj seen mbaal gannaaw ba ANACIM alerté.
Waaw, tey gars yi demuñu géej, man demuma géej, mais tey gars yi demuñu géej. Waaw, dinañ météo, waaw, dinañ ngelaw dem annoncé. Waaw, ñu ne dimanche lay dal. Waaw, gars yi benn demu ci géej, gars yaa ngi.
Météo bi daal am na solo lool, parce que dinañu arrangé bor bu nekk. Saa daal moom, wax dëgg Yàlla, dinañu dimbale, ndax tey jii ku dugg si géej gi xam nga ne métti na. Waaw, te buñ demoon tamit coono lañ ciy jële, mën nañ cee ñàkk a jële dara, coono kese lañ ciy jële.
Moo tax tey sax gis jën jafe na lool ci marché bi.
Moo tax jën amul tey, gis nga ñu ngi toog, amuñu lu ñuy jaay sax. Waaye jaar na ko moom, jaar na ko, ndax wax dëgg bakkan moom ñu rowul ak dara, jaar na ko moom. Météo moo ko wax, gëm nañ ko.
Taw ju bëri ak ngelaw lu fort muy alerte ANACIM fii nag ci quai de pêche bu Mbour. Nappkat yi jël nañ au sérieux bii les alerte ba jamono ji ñoom ñëpp dañoo ser seen ay gaal. Mohamed Diop.
Jërëjëf Aline Badara Sonko. Ñu tàbbi wax ci mbas mi di Covid 19 ak tolluwaay wi fii ci mim réew du Sénégal. Ginnaaw gi ay bés yële ñu génn, gisoon nañu ne tendance bi yéegoon na lool, waaye fan yëpp mbir yi mi ngi gën a wàññeeku cas yi, ndax itam jàppale ne troisième vague bi dafa mel ni mi ngi xëccu jëm ci jeex. Waaye bilan bi tey moo koy dëggal ak lu toll ci 38 ci ay contamination ci 2287 ci ay test ñu def. Dañ ci ànd ak Safiatou Ndiaye.
Limu nit ñi nga xamante ne rek ñooy am jàngoro ji di Covid 19 mel ni dafa wàcc bu baax ci fan yu mujj yi. Limu ñuy faatu itam noonu, ñi am cas grave itam. Mu mel ni nag bilan bu mujj bi ministère bi yore lépp lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak action sociale fësal na ni am na lu toll ci 38 cas positif yu ñu nemmeeku. Bokk na ci ñooñu ñeenti cas contact, amul benn cas importé ak 34 yeneen i cas yoo xamante ne rek ñu ngi ko jëlee ci transmission communautaire. Région bu Dakar moom képp am na lu toll ci 13 contamination. Yeneen région yi ñoom ñëpp dajaloo am lu toll ci 21 cas, 20 cas grave jamono.